Waaw waaw.
Kuy laal maa dem ba sagar gaca daam yaande kuy laal ndak say kuy laal sunu doom jee bay ayo be
Waaw, moom maa ngi ko fekk mu waaw, noo gisee ndogu bi?
Waaw, ndogu ren bi neex na, macha Allah, ala daaw mel na daal. Waaw.
Léegi
Liggéey nañ ci sunu bopp. Waaw, liggéey nañ ci tàmbale ka bisimilah rahmaani rahim. Àggale ci alhamdulilah rabbil alamin. Ah, di ñaan tamit di ko fekkee rek ay ati ati at. Di bokk comme niñ koy faral defee, di ko saaxa faral di defee daal tout le temps daal. Ànd ak sunu yaay ji xamante ni mooy Rama Thiam. Waaw, sunu yaay la boo xam moo ñu xajal. Boobu ba tey. Jàmm ak salaam. Macha Allah, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér. Tal ak fekkee. Waaw, yaay ju baax la, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Dalal nañu te ba muy commencé aar boobu ñun ay gone ndaw lañ. Waaw, di ko seetaan, di ko toppandoo, di ko woyantu, di ko feccantu, jamono di dox di dox di dox ba ñu dem ba bokk moom plateau. Di ko partagé ay ati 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 at. Ah, benn weer benn fan du ay at de.
Déedéet.
Di bokk ak moom, mosuñu gis ci moom lu bon. Mosuñu gis ci moom lu ñaaw. Macha Allah. Waaw kay Thiam Babel Demba Thiam.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla wére say cër Thiam.
Mooy sa aawo.
Yal na la Yàlla may jàmm. Yal na la Yàlla may salaam. Ak tal ak fekkee. Sama aaw bu baax bi xamante ne rëkku ma, waaye ren nag tey dama am tumuranke. Ndax tooñ dafa takk ñetteel. Ma sonn trop tumuranke, kër gi yëpp di ma koon.
Kan Belfia?
Waaw.
Belfia lu mu def?
Non. La chose là. Non, la chose là m'a fatiguée même là. Elle a pris mon mari oh. Hein? Je peux même pas respirer. Et puis Ten Bombi et puis mon fils Jean-Michel, ils sont devenus Djari à côté de lui là. Ah, ça fait mal oh.
Loolu ci gën a neex ci tournage bi?
Le moment que j'ai takk xala xala mon mari là, c'est mon argent qui lui tël ma
Lu la ci gën a naqari ci tournage bi?
Li ma ci gën a naqari naqari naqari, as man am na lu ma gën a naqari ci tournage bi sax man mi. Tournage bi neex na de tan.
Neex na trop.
Billaahi, est-ce que am na fi naqar?
Ndeysaan.
Waaye nag sunu yaay ji kay.
Waaw, moom Waaw, borom ceeb yi neex yi.
Kay. Borom ceeb yi neex yi.
Waaw, ndeysaan.
Ah, vraiment di ko lekk di yëg nga xam ne lii ceeb ngay lekk, lekkoon du woo ceeb. Waaw.
Waaw.
Mën koo
Yaay, looy wax ci tournage bi?
Waaw.
Tournage bi neex rek. Neex rek, dépense bi doy na. Xale yi am nañ jàmm. Baax nañu. Cadeau yi ñëw nañ, lu ne jox nañ ma ko, amul lu ma joxul xale yi.
Ndeysaan.
Dama leen di bàyyi ak Yàlla rek seen tournage bi.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Yaa ko moom da xeeb dañ ko.
Yàlla boo leen si réccu dara dara.
Amiin yaay, amiin, amiin, Jërëjëf.
amiin. Tëngéej nag la ñuy tourné.
Tëngéej, Rufisque, waay.
def nañ fi semaine.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Di ñaanal waa Tëngéej yëpp nag, di leen wax nag day déwénati.
Merci. Waaw, incha Allah, incha Allah. Xool nii rek mu gën a kii. Waaw, ñu waxtaan ak yow tuuti, noo gisee ndogu li ren?
Waaw, ndogu leen dama naan équipe bi mention spéciale. Ndax retour lañ def. Retour boo xam ne dañu waroon marqué. Ndax ça fait comme toog na quelque temps. Boobu ba léegi nit ñi ngi doon xaar. Ñun ñii xanaa duñ dellu soit ndegam dinañ dellu si wala ñuy bàyyi nañ fa carrément. Yàlla dogal Cheikh ña gis la. Ne la tan damaa bëgg ngeen dellu si waat. Nga ñëw wax ma ko. Ñu amoon ay conditions ñu tegoon. Bañ tegee conditions yi. Faf Yàlla bi tey tamit ñëw dellu si waat Walf. Ñu xool ne équipe bi nga xamante ne moom lañ daan nekk lool. Ñu waxtaan suñu biir, ñu toog waxtaan ak suñu biir. Réunion. Ñu ñëpp ñu joxe benn kàddu ne garaawul, mun nañ jël offre yi nag bari woon na. Offre yi bari woon na trop. Parce que am na ñeneen ñoo xamante ne ren moom njuuy nañ leen sax, parce que ñoom dañ yaakaaroon ñoom lañ koy jox. Parce que offre yi dafa bari woon. Ñu ne nag ñun balaa dara di xew, nañ leen delluwaat marque suñu paa fi nga xamante ne fa lañ débuté lii yëpp. Moo war a retour ren bi. Ma leen di gërëm, di leen sant yéen, surtout yéen, parce que da ngeen nangu. Te artiste bu nangoo rek day liggéey. Yéen nag da ngeen nangu te da ngeen liggéey. Kafu leen si, réew leen si. Bu leen taxee li nga xamante ne moo leen taxoon a jóg mooy tournage. Tournage boobu ngeen ñëw concentré ko ba mu jeex tàkk. Doog a seeti leneen. Moo tax ma leen gërëm di leen sant ndax seen professionnalisme bi ngeen nekkee. Ndax bu leen neexoon ngeen doxalee ko amateur, mais noonu dañ ne damay xool ñi nga xamante ñoo nekk suñu kanam. Ku mel ni Rama Thiam. Nga ne dinaa xool ku mel ni Tony. Nga ñëw fekk fii nga xamante ni ñu tourné ay Ibrahima Mbaye Soppe. Kon dara warul leen lu nga joxe ba mu jeex tàkk te def ngeen ko.
Ma leen siy gërëm di leen sant bu baax.
Jërëjëf papa, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Lu la gën a neex ci tournage
Non, li ma gën a neex si tournage bi, ba nga màndee. Li nga tiré koo bari. Man yaakaaroon naa ne sa loxo yëpp day def ay góom, waaye sonnoon nga trop nag.
Waaw, gis nga noonu la.
Sonn nga trop te danga ko marqué.
Waaw.
Kontaan naa trop, merci.
Ah, kon sama yaay, yaay yegsil. Yaay ñëw ci ki nga xam ni mooy ndey mbili gi. Ah waaw, ki nga xamante ni mooy révélation bi ren, ñu koy wax Belfia. Belfia, ah, noo gisee mbir mi ren? Ndogu li.
Ah, damay sant Yàlla d'abord, comme ni ma koy waxee rek. Cant gi may sant Yàlla moo amul ab. Ndax ka nga xamante ne ba ñuy commencé aar, yaa ngi ci école yi di jàng, wala yaa ngi doxi say soxla, wala yaa ngi feneen. Xaaral ma yóbbu la fi, topp ma.
Waaw, ñëwal. Ah, ak ay nante. Waaw, ñëw na fu baax.
Ña nga xamante ne ba ñuy commencé aar, yaa ngi sa ruq tëdd dina la, wala yaa ngi lay, ñu ngi la doon ngemb sax nag. Ñii ba ñuy démarré aar, juddu woo.
Ndeysaan.
Xam nga.
Waaw.
Ku ci mel ni Tony, ku ci mel ni yow mi dangay jël sama tey.
Waaw, demal, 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 demal rek, demal rek, yow xaar ma ci kaw. Ay ca.
Ah, ku ci mel ni Tony, ndeysaan, moom buy wax ak man damay xëcc, defalee ma ko nii, nii laa ko bëggee.
Ndeysaan.
Ñoom Maaya, ñoom yaay. Yaay moom nee naa la bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg moom.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg moom, waaye dafa am koo xamante ne man aw ma fayam.
Ndeysaan.
Tan damay tourné ba pare, wuyu ma, yokkal ma ci lii, man lii laa bëgg. Parce que boo ma defalee lii doo ko rëccu. Ah, moom yooyu la may def.
Est-ce que
Sax tamit amul kii, mais boo bëggee dëgg-dëgg nag réew mi fii toll nii, ku tourné fenn te tourné woo Tëngéej, HLM gii, non, yaa ngi koy yàq.
Waaw waay.
En tout cas fii neex naa tourné. Dalal nañu, yaatal nañu, ubbil nañu. Mais man li ma neex mooy équipe bi may liggéeyal.
Ndeysaan.
Mu yéen. Aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Aw ma seen fay parce que salaatul fatiha.
Lu la gën a neex ci tournage bi?
Li ma gën a neex ci tournage mooy maa Tony. Attrapé. Fouillé.
Attrapé. Fouillé.
Attrapé. Fouillé, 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 fouillé.
Waaw, Jean Michel a ngi nii. Jean Michel, yow mi nga xam ne yaa ngi woon ci ndogu li, ah, ren nan nga gisee ndogu li?
Waaw, ndogu bu spécial, ndogu bu neex, ndogu boo xamante ne tabarkalla lu ñu namoon, loo xamante ne daanaka ñu ko Sénégalais nammee woon, ñun ñu ko nammee woon. Waaw, daanaka lu sedd suñu xol nag. Retrouvaille bi nekk retrouvaille bu garaaw boo xamante ne tabarkalla.
Looy wax ci innovation bi ren?
Waaw, dafa baax parce que am na loo xamante ne chaque jour nga gis benn affaire kese, bu yàggee day fees ci say bët, waaye ren yokku-yokku yi tax na ba tarkaal. Man xam naa ne fi ko Sénégalais di séntu dina leen bett trop, dina weesu seen bët, waaw. Ndax tournage bi neex na trop, affaire yi neexoon trop, macha Allah.
Lu la ci gën a neex?
Waaw, li ma ci gën a neex bokk na ci conférence bi ma demoon defal yi waa Tëngéej yi ak bu ma la jëlee nga màndi.
Jean Michel, nan lan ngay wax sénégalais yi pour ñu xaar ndogu li?
Waaw, nañ ko xaar, nañ ko xaar, ndax ndogu ren wuute na ak ndogu yi fi daan am. Waaw, ci facette yu bari nag, ci facette yu bari. Waaw, nañ ko xaar avec impatience. Xam naa ni koor metti na trop, waaye buñ leen nee ndogu li dina daaw, li ngeen waroon dañ ko fàtte. Barki yowmal xiyaamati akbar.
Ok, jaajëf Jean Michel, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ay ñëpp. Waaw, guddal fan.
Yaay, waxal ci ndogu li ren, loo ci gis?
Yaay ñëpp.
Fa tubaarkàlla, macha Allah. Waaw, nañ dem ba nii ndax fii dafa xaw a.
Fii baax na, baax na, waaw.
Baax na. Dañuy santaat Yàlla rek tey julliwaat ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan Yàlla nag, ànd bi Yàlla na gën a yàgg.
Amin, amin, amin yaay.
Yàlla na gën a yàgg lool.
Amin.
Te nag projet yi gën a bari.
Amin.
Yàlla na projet yi bari. Ba dootuñu noppalu 2 weer yu ñu amul lu ñu def, moo xam ci ay série, moo xamit ci ay publicité, ndax lépp ñun dañ koy liggéey. Des animations de quartier ci biir région beeg sous région yëpp dañ cay dem. Ndax Tony ak waa këram, man noonu laa koy tuddee. Tony ak njabootam ak ay soxnaam dañuy def des animations région beeg sous région. Série yi tamit fuñ ci woo dañuy ñëw. Fa tubaarkàlla, macha Allah. Yéen nag dama leen di gërëm. Yow sama doom, dañu am complicité.
Dëgg la.
Ndax tubaarkàlla, macha Allah, su ma waxee di nga xam fi may tontoo, boo waxee it ma xam la ma cay teg. Suñu ñaari xol yi Yàllaa ko boole.
Ndeysaan, dëgg la yaay, dëgg la, dëgg la.
Sa yaay nag ñëw ne lii ñuy wax.
Kookoy mère Tabara.
Man dama koy tamponné, ndax gis nga tan tubaab bu la joxee këyit te amul tampon ak signature da lay nax.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Mais Adja Ndeye dafa tamponné, dafa signé. Ñaan naa Yàlla nag ci daraja Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na Yàlla may ma ba ma naan dañuy dem tuddi ji tey ji. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin, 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 amiin.
Sama doom yu jigéen ñi nag.
Waaw, ñoom Belfia ak Maya, yéen a bokk néeg bi. Noo leen dundee néeg bi?
Ak Maya, xam nga ay jigéen ci néeg.
Waaw.
Néeg ba mën naa yaatu. Néeg ba mën naa xat.
Waaw.
Ma nga dépante nañ fa nekk.
Waaw.
Mais gis nga néeg bii dafa mel ni kër ci ñun.
Ndeysaan.
Ba pare nag ñu jox ma cër bu toll ni koo wax ma ne mère tëddal, yoo xam ngeen ne lal bii man kenn xajuma ci.
Waaw, dëgg la de.
Man rek xajuma ci.
Ndeysaan.
Ngaay ko wax man déedéet mère yow tëddal, bëgguñu kenn ku la gêné.
Ñun ci suuf lañ jëm.
Waaw.
Waaw.
Yàlla bu ñu gis lu leen gêné.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla bu ñu gis lu leen gêné.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, vraiment repas yi baax na. Ambiance bi neex na depuis vendredi comme tey lañ fi duggoon. Mais daal kenn amu fi dara lu ko naqadi.
Dëgg la.
Kenn amu fi, kenn déggu ko fi, kenn defu ko fi. Yàlla nañu Yàlla lafal cat.
Amiin yaay.
Waaye nag yéen sama doom yi, Yàlla na ma leen Yàlla sàmmal.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax xam ngeen lu tax? Man li may def, jànguma ko. Amul sama benn mbokk bu koy def nag. Mais man Yàllaa ma ko may.
Dëgg la.
Waaw, ndax léeg-léeg nga gis ne ah waa mère bi la rek nañ ko woo, waaye luñ ko buux rek day daal dem. Waaye fa ngeen di daggal seen bopp ngeen may daggal.
Dëgg la, yaa ko moom.
Yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen Ci daraja Seydina Muhammad.
Yaa ko moom yaay booy. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi nag équipe bi. Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu yor studio boppam di def yëfi boppam.
Amiin. Amiin yaa Amiin, amiin.
ci daraja Seydina Muhammad ak barke Cheikh na Cheikh Saad.
Jërëjëf, jërëjëf, amiin.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, ah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Nga ni nu ma gisee ndogu.
Noo gisee ndogu ren bi Tan Ndombe?
Waaw, ndogu li nag damay am mbégte bu baax a baax a baax parce que retrouvaille la. Beneen bi aussi mooy bégal sénégalais yi la, ndax lépp luñ ci def jubluwuñ ci dara lu dul sénégalais yi bég, lu dul yee ndaw ñi, ah ndax ñun ay ndaw lañ ciy joué, nekk ak suñu papa ak suñuy yaay ak suñuy tante, ah di leen wax ni lépp loo xamante ni gis ngeen ko Jean Michel ak Tan def ko, moo xam loo xam ni baaxul, yéen gone yi ngeen moytu ko, li nga xamante ni baax na ngeen jël ko ngeen jariñoo ko. Ah di wax ni ndogu li moom macha Allah, maa bég naa bu baax a baax a baax, rawatina nag innovation yi ci am. Ah kontaan na bu baax, may gërëm équipe technique bi, di gërëm acteurs yi, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Tëngéej aussi, di gërëm Ibrahima Mbaye Soppe, ah ak Mamour Thioune. Bu ma ko tegee seen loxo rek gërëm naa ñëpp bu baax a baax a baax, ndax dañoo yëg ni ñu ngi fii rek ñu ñëw ndeysaan seet si ñu ànd ak ñun ci liggéey bi, macha Allah.
Mais tamit mën nañ xam ren lan moo la gën a neex ci ndogu li ren?
Waaw, ndogu li nag yi ma ci gën a neex, li ma ci gën a neex mooy bi ma mandee nga ñëw di ma jël si. Beneen bi aussi mooy bi ñuy taal pneu yi, bi ñuy manifesté wu ci mbedd mi. Waaw, vraiment di utal suñu yaay ay macha Allah, loolu bokk na ci yi ma gën a neex a neex a neex a neex aussi, mbégte la quoi.
Ren mën nañoo xaar ndogu li bu demee nan?
Wuu, macha Allah, yàgg nañ ko def, ah yàgg nañ ko def, mais ren moom mën nañoo xaar ay surprise yu bare bari parce que am nañ suñu tante muy Belfia, am nañ Gambien aussi, Jean Michel ñëw confirmer vraiment, ah mu nekk suñu rakk, yàgg na, tey mu ñëw nekk révélation bi ay année sax, mais ren daf ko confirmer comme ni ko Soppe waxee. Macha Allah, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñëpp.
Tan, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, bu jaajëfal waa Tabara TV, ah yéen la woon, jaajëf, merci.
Waaw, kii mooy monsieur Charles, le réalisateur de Ndogu li, ah ay année ngi nii. Charles, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Dañ la doon laaj nan nga gisee ndogu li ren.
Niveau bi yéeg, niveau bi yéeg na quoi.
Ah, niveau bi yéeg na, yow loolu nga gis quoi. Ah, mais réalisation bi métti woon na wala méttiwul? Eh, damay interview.
Bu jeu bi yéegee, réalisation bi day gën a yokk.
Ndeysaan, waaw, moom mu ngi nii, réalisateur la, waxam bariwul, nan ko ci ñambaas rek. Jaajëf waay.
Am nga lu kenn amul, am nga lu rëy. Sama wax rek.
Wallaay.
Laay am nga lu rëy.
Wanaa noonu. Bilaal maa dem ba sagar gaja daam yaande kuy laal nag say kuy laal sunu doom jee bay ayo be be.
Acca Ibrahima.
Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent.
Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent. Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent. Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent. Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent.
Alors Ibrahima, ah gars yi may leen ñu tuuti.
Waaye léegi yow xaar xaar.
Ibrahima.
Léegi ñun lu ñuy génne waaw.
Non, dinañ ko gérer. Non, dinañ ko gérer, bàyyi noonu, dinañ ko gérer. Alors Ibrahima. Ibrahima, ni la gars yi teeroo am na solo lool. Yow bu looy posé ma bëggoon enchaînement ak ambiance bi ngay posé.
Waaw, maa ngi jël waaw.
Non, non, bàyyi bàyyi bu yàq ko décor. Lu xoolal yéen a jógee foofu, bàyyi ma wax la décor bi, décor bi.
Oh, xoolal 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 xoolal, objectif côté à droite. Waaw, lampe bi, lampe bi, lampe bi. Waaw, parce que mu demee côté ba ndax lumière dafa faat si man.
Yow jugal noonu xale.
Ok.
Non, wax ji Loolu wax ji du loolu de, damaa xulli sama bët yi, Ibrahima ne ma non, wàccee ko tojul.
Micro. Ouais, sama micro bi na wàcc wàcc.
Aca ñu dem. Silence, s'il vous plaît.
Oh, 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 qui est derrière le plan là? C'est qui est derrière le plan? Mais c'est quoi ce bordel? On peut y aller maintenant.
Aca alors Ibrahima, gis nga ni la gars yi teeroo. Yow loolu laa lay njëkk a laaj. Oo nañ la parce que boobu ba léegi ñu ngi lay gërëm vraiment ak ni ñu dalalee Tëngéej, mais gis nga da nga ñëw toog rek ni la gars yi teeroo, lan nga yëg instant bi?
Non, émotion. Parce que yow, tu me connais très bien. Et xam nga man je suis un homme très émotif.
Mais bu fi jooy tey.
Waaw, non, non, non.
Tey da nga doon giree, bul jooy.
Waaw, parce que mbégte bi moo bëri.
Voilà.
Donc rëccuwuma ci lan moo tax ma doon bàyyi. Yàlla seet na ni moment bi dama nekk tournage. Mais lépp laa bàyyi pour di waaw di leen yëg. Parce que li ngeen def ren dafa rëy. Defaloo leen ko Walf kese, defaloo leen ko seen bopp. Mais ngeen bàyyi lépp ñëw Tëngéej. Je pense que war naa mën a wax xañ na si tur artiste yëpp. Te fii bonheur bi ma fi am, Yàlla seede na ni moment bi ngeen fii nekkee, bu ma demoon palais sax du ma ko am, bu ma demoon feneen ak feneen du ma ko am, ndax fii yëg-yëg bi damay sentir suma bopp, d'autant plus que ku ci nekk ci ñeen rek am naa ak moom relation personnelle. Mën naa wax peut-être Cheikh ngeen nëbbal ma loolu, Cheikh, pour mu bañ ko dégg, Cheikh Niass, mais man biir na ma ni xaalis bi nga xamante ni moom nga defee tournage bi, ñoom balaa kenn di si am dërëm mën naa si njëkk am, ndax jour bi nga jógee foofu ñëw ñuy def ay repérage ak lu ne, dafa egg si sama kër, mu dugg si dégg sama courant naan tin tin tin, mu ne ma booy, ma ne ko akolaatal soxna si, mais accolade bu nekk 5000 la, nga jëndal ma ko courant. Yàlla seede na ni bis boobu sama kër moom bi tey moo fa def courant. Donc pour wax la relation yu sincère yi ñu am ak yu dëggu yoo xamante ni yàgg na. Kon ngeen ñëw Tëngéej, suñu sag la nag. Donc voilà, suñu sag la. Fi ne ñun dañoo war a tiitaru, te balaa ñuy gën a mën a tiitaru sax na Walf commencé teg épisode yi, ñuy xool mbedd yi, di gis Laxat, di gis Tony, di gis sama yaay Rama Thiam, di gis Maya, di gis Sophie, di gis Jean Michel ak ñëpp ñi si bokk. Ngeen xam Tëngéej day gën a siggi, parce que Tëngéej est une ville culturelle. Ngeen sagal ñu nag, ngeen sagal ñu. Kon donc ñun lépp lu ñu doon def dañ koy bàyyi, dañ koy bàyyi ñëw. Bi ci des mooy équipe technique bi fi nekk, ñu nekk ñu xamante ni bi ñu xamante ak léegi du tey, parce que René, ku ne xam ne c'est l'un des meilleurs de son domaine. Ku ne xam na ni xale yi mu àndal yëpp, xam nga, ay liggéeykat lañu, pour ne pas citer tout le monde, wax pas Modou, mais jàpp leen ni daal mbégte mi ñu am ren, maa ngi koy wax keroog ni lu ngeen mës a def ci ndogu bi, Yàlla na ci ren di dàq.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, te bu kalaama nañ leen ak Mam Kumba, kalaama nañ leen ak cheikh yu baax yi fi tëdd ak nit ñu baax ñi fi cosaanoo. Yàlla na ren mbir mi jéggi dayoo ba sut seen jot. Franchement, waaw, j'ai même pas les mots, mais je suis très content.
Alors ci li nga jot a fekkee ci tournage tey jii, lan moo la gën a marqué?
C'est-à-dire dara marqué wu si dara, parce que man maay lépp, man maay lépp. C'est-à-dire bien ma maanaam lépp, c'est-à-dire man damay jouer ak ñoo xamante ni maanaam je parle de jeu parce que bu ma toogee ngeen tourné, man maa ngi jouer. Sama yaay Rama, bu ma ko gisee si plateau bi, c'est-à-dire damay C'est un rêve qui moom mooy habité waa temps ñu nekkee ay tout tànk di ko xool di ñaan Yàlla mère bi Yàlla na bokk ak moom séquence. Mu toog ma toog si wetam. Nga toog yi di ko gis. Bu joué pare nga xool ko ndeysaan mu am lu mu yëg nga kott ko yaay booy def ko ni mu rëy. Loolu bonheur boobu dafa rëy. Tony ñoo kiiwandoo ñoo mbappatandoo. Xam nga mu nekk ku ñàkk ki ñaan. Parce que Tony li mu yor maanaam ci art pour man lu nit def ci moom. Tony Lahat Tan Bombe li ñu yor ci aar du lu nit def ci ñoom. Lu nit xañ na fekk la mu taxaw nga am loo ci yokk la. Mais ñoom seen talent dafa nekk ci ñoom ñu judduwaale ko. Jean Michel ñëw toj fi man Jean Michel mooy sama
Stop, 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 stop.
Batterie.
Sa lii rek la bañ nag. Da ciy xeex. Mais bul jug dimbali ma rek. Non dama téyel fii. Parce que xam naa buy wàcc da ngay xeex. Yow téyel nii rek téyel ko nii.
Bu wàccee, bu wàccee.
Waaw. Buy wàcc day xeex. Lu muy laaj batterie wala laaj.
Non, carte.
Waxoon naa leen jox leen ko carte bu bees bi ñuy commencé laa leen ko wax.
Bi nekk d'accord moo ci sama.
Mu ne nga xool ndax est-ce que carte la.
Carte full lañ def, carte full.
Kon carte la, carte kay bu ñu bindee full rek mooy carte la.
Saa bi 1 giga sax mën na ci def. Ah dama ne 1 giga sax mën na ci def.
Wax jee bëri na.
Formaté nga ko.
Non, est-ce que nekkul daf fekk kii bi di gaaw a jeex di waaj a jeex?
Carte bi man.
Carte bi. Xam nga ci lañ doon tourné ba léegi. Non, ci lañ tourné tey laa wax.
Appareil bi est-ce que formaté na si?
Formaté kii bi.
Formaté ci appareil bi.
Non, tey weex na li may cadré. Kenn tey fi mu toll nii PC laa la jox.
Non, xoolal ta tuuti tuuti rey ba bi mu tëddee di lëngëri kii bi di caméra.
Oui.
C'est bon.
Si booy am technique yooyu. Dañ lay jox def ko booy fexe kii bi kii côté bi.
Bu doon day forte caméra.
Essayé dina dem de.
Ok, yaa. Kii
Sa iPhone bi son bi da doon dem. Sa iPhone bi son bi da doon dem.
Xale bu Manchester bi xale bu Manchester.
Ñëw.
Ah Jean, wax naa ne ñu sol seen kii ab yaakaar doom yi dañ sol fii comme ñoom ñoo gën a gaaw moo tax ma ne jigéen ñi nañ dem préparer le temps que ñeen ñëw dégg nga.
Papa ñi ñëwaguñ de.
Ah ñëw nañ.
Ñëwaguñ de.
Si woo nañ léegi kii bi tey lañu woo léegi.
Dan koy filmé yow. Damay toj de koy filmé.
Charge
Ah bi Bi tey da ngay
Damay toj de.
Bi tey ña ñoo la sponsorisé nii.
Linguère Linguère. Ñii ñooy waa Tamaate.
Ban tamaate?
Gisoo ñu ngi nii.
La Linguère Linguère Linguère.
Man de dama laa fan Bi tey yow journal bi
Ñii ñooy laa Linguère. Léegi amoon nañu ma sponsorisé.
Joxoo ma tamaate gi de.
Ah.
Soo ko Linguère
Linguère a ngoog. Ñu dem Linguère a ngoog.
Mais c'est sama problème mooy sol nga fi Shell ma kontaan.
Waa Shell ñoo jiitu. Acca ñu dem. Ñu dem.
Allo bisimilah ma sant Yàlla jël ci yéen ma sant sama ñaari waay.
Barke Yàlla ñu may laaj sànq ma wax ko ñu ne ma est-ce que mbër dañ maa yeb.
C'est bon ah. Ok Ibrahima yaa ngi woon ci Jean Michel.
Waaw, donc man je disais que ren sama révélation Jean Michel. Je le connais depuis très très longtemps. Ci jeu et tout, mais Jean spontanéité bi mu doon jouer ak feeling bi Jean doon jouer, c'est-à-dire je me dis mais boy bi il a réponse à tout quoi. Et de façon très spontanée, ça j'ai beaucoup aimé. Bettuma si Tony wala Abdoulaye wala Mère Rama, mais ci moom dafa ma gën a satisfaire ren. Dama gis ne Jean màgg na. Waaw, désormais day épisode da ngay sentir ni dañ ko woo pour mu bokk si épisode. Mais Jean téye na affaire bi léegi. Waaw, bokk na quoi, c'est-à-dire léegi dootul wax xajal ma. Ñu ngi ci biir. Macha Allah ñoom aussi ñi ko jiital ay magam.
Ay tonton xajal ko bu baax a baax a baax, mais exprimé wu. Beneen bi mooy Belfina. Mais je me suis dit, mais c'est pas la première fois mu def lii quoi, parce que elle a quelque chose de très spontané et qui passe. Donc man voilà, may sant Yàlla rek ci mbégte bi nga xamante ni jagleel ñu ko ñun waa Rufisque. Comme ni ma ko waxee sànq, yàlla na jàmm yàgg. Di la remercier nag yow bi tey, parce que yow moom de toute façon waxuma sax lu amul seede baaxul, ndax Charles mi ngi fi, gis na même bu dul lii ci sur scène ñu ciy nekk ak liñ ciy daj. Encore une fois rek témoigner la sama cofeel ak sama respect si yow, mais loo dugg naa si dugg, moo tax booy dugg del dugg si lu baax, parce que ci loo dugg naa ci dugg. Yàlla jàmm yàgg, jërëjëf.
Daa bëggoon dugg ci li Sonko dugg quoi.
Non, attends.
Ma dugg.
Ay, dugg na de, dugg na de. Waaye coupé leen waay, coupé leen, bàyyi leen ngeen Bàyyi leen ngeen yow.
Ay, bàyyi leen leen def.